Di dund. Dafa am lu ko waral. Le premier ministre dañu ko jox ay responsabilités yoo xamante ni si sunu réew dafa bindoo saison yi ni am ci wàllu mbay mooy 3 weeri nawet Saa yu ñu jógee ci période boobu, dafay am conseil interministériel ngir waajal nawet bi.
weer nawet.
Bu nu paree li ñuy ñoral, ñu defaat conseil interministériel ngir xool naka la ñuy jàppalee li nga xam ne moo jëm ci wàllu bay.
Évaluer ko.
Waaye conseil interministériel amul. Premier ministre ci wàll boobu jël na congé benn ci benn wàll, dem na meeting ji loo xamante ni partem la concerné, mais li concerné responsabilité yi nga xamante ni si moom la ko Sénégal jox, moom la war a xool naka la koy doxalee. Amul jot boobu ndax defu ko, te daf ko waroon def ngir ñu xool lan la ñu war a def. Ndax mbir boo koy jàmbar ci njalbeen, bu dee wàllu gerte gi la, war nga xool ci àddina bi prix gerte bi fu mu toll, te loolu li la koy mën a xamal Conseil interministériel.
xool concurrence bi.
Ci la yooyu yëpp di génn. Ñun le prix gerte bi ci àddina bi fii la toll. Boo ñëwee Afrique, comme tey bokk nañ ci ZLECAf, concurrent yi, réew yi nga xamante ni si dañuy def production yoo xamante ni si dañuy dem ba ay 1 million de tonnes wala plus, ñoom nangam la ñuy jaayee ba pare. Stratégie bii ñoom moom la ñuy utiliser pour permettre seen ay baykat ñu gën cee gis seen bopp. Bu ko defee nga xam loolu ñuy wax, maanaam gëstu li xew feneen ngir mën a gën a ñoŋal yow sa mbir naka lay doxee. Bu ko defee yow nga xam ban diir, ban doxalin laa war a jël. Waaye li ñu war a nattal rek mooy njiitu réew moo tànn wala kilifa goo tànn, li mu xam noonu lay doxalee. Suñu premier ministre ay impôt la xam, loolu la jàng. Moo tax lu ne day wut lu mu cay domp. Domp ga mu doon domp ci génne gerte gi ci bitim réew, muy maanaam exportation, maanaam taxe yam ca teg, tax na ñi ñuy jëflanteel, ñuy Indiens yi ak Chinois yi nga xam ne ñoo ëpp ci ñuy jënd gerte gi, daal di tee seeni yoxo ni ñoom mënuñoo jëndee njëgu nangam ba pare bu nu waree génnewaat daal di fayaat ay impôt yoo xamante ni dafay bari lool ci moment boo xamante ni si secteur extractif bii nga xamante ni mooy secteur minier bi. Ñu ci baree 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 bari, taxes yi nga xam ne ñoom la ñu doon xaar ci ñoom, fayuñu ko. Kon ana lan la ñu waroon a def? Le premier ministre a failli à sa mission, notamment le ministre de l'agriculture, le ministre du commerce y compris, ak tamit le ministre des finances. Ñoom ñooñu ñëpp nga xam dañoo waroon def conseil des ministres, exiger wuñu loolu noonu. Loolu moo tax situation bi demee nii.
Amul coordination ci diggante ministères yi.
Mais parce que li ko war a doxal, li ko war a tëral, muy le premier ministre mi leen war a convier ñu toog daal di def conseil interministériel bu jëm ci wàllu luy commercialiser gerte gi, mais defu ko ndax dafa jëloon congé, da doon meeting, waxu politique la tal, talul luy doxal réew mi. Ndax lii mooy doxal réew mi, ndax mbay dafa am ay volets yu yaatu.
Exactement.
Dafa am volet social, maanaam dimbalante, ndax baykat néew na kartan ci lu ëpp ci xeetu mbay mi ñuy def fii, ndax amuñu agriculture industrielle bu am doole. Ñun bay
ba léegi ay ileer lañ yor ak ay gopp ak ngoose yu mel noonu.
Bay bu njëkk googu ñu amoon moom la ñu am ba tey. Moom la ñuy doxal. Point de collecte yi ni ñu leen war a tëralee, tëralee wuñu leen. Bariwul. Delloo si nan taaraar yoo xamante ni si amoon na fi, jóge woon na fi, ndax ubbi wuñu bunt yi ci waxtu wi nu ko war a ubbi, ba tax baykat bi jaaxle na, moom dem di mbappat gerteem. Gerte gi nga xamante ni nguur gi nee na kuy jënd ci marché bi 305 francs nga war a jënde, te loola point de collecte yi ci lañ ko mën a xamee. Waaye koo xamante ni si loola la war a am amul, mu jël gerteem daal di génn ndax soxla na lu mu yóbbu ci njabootam, ndax xañ nga ko bourse de sécurité familiale yi nga xam ne da daan ñëw ci moom ci àll bi, amatu ko. Mu doon benn ña lu mu ñàkk, jafe-jafe yi daal di tar lool ci moom. Mu yor li nga xam ni moom la bay, mu ne ci ay loxoom, faaw mu wut nu mu tàqalikoo loolu ngir am koom gu mu yóbbu këram ak gu mu yoree njabootam. Bu génnee ci marché bi fekk fi koo xamante ne danaan ko man daal 200 francs laa mën a jëndee kilo bi, mu ñëw obligé jaay ko ndax soxla yaa ngi këram, te borom kër dafa am loo xamante ni si daf ko war. Léegi mu obligé jaay gerteem googu yépp ba ñu noppi, ba loola dem ba wees fan waru na taxawoo baykat bi, ndax baykat bi bazardé na gerteem ci njëg goo xamante ni si njëg gu dérisoire la, goo xam ni mënul dara ci moom, mënul dara ci njabootam, mënulu ko dara ci biir këram. La mu cay am lu néew la loo xamante ni boo wattuwut mënta dépense 2 weer, nga doog ni nag maa ngi ubbi bunt yi.
Te lu jiitu loolu.
Gerte guñ jaay amatul.
Voilà, te déedéet, ñi am mooy opérateur économique yi, ñi ci suuf dañuy torox. Opérateur économique bi nga xamante ni am na hangar, mooy jëndee ci yow à vil prix, dem stocké ci hangaram. Bu ñu ubbee bunt bi, indien yi bu ñëwee, moom mu jaayee leen prix yokk presque 400, am ay 200 de marge. Loolu mooy yokk kopparam. Ki nga xamante ni si nag moom la politique bi destiné, maanaam li ñu tëral ci wàllu mbay, moom lañ ko jublul, moom lañ ne moom lañ koy tegal ngir dimbali ko, yëf ya weesu na ko.
Du yegsi ci moom.
Du ko yëg sax, day gën a dellu ci bekkooram. Bu jógee utub sareetam dem ci xool màggalu Tuubaa nu muy dawalee sareetam, wala ñëw Ndakaaru di ci liggéey, ñu jàpp ko ni ko waroo ko fee dawal.
Waaw.
Te it loolu yoon la, ndax waruñu koo dawal ci artère yooyu. Mu doon ak tumuranke waral ak njabootam ka ca toll war a faj soxla, mënta faj soxla, daan ne xaaral ma jël gaal yi. Mooy waral bàmmeel yu bari yii ci biir ndox mi ak bakkan yi ñu ñàkk. Mooy volet yi nga xamante ni dafa lalu ci am mbay, waral tey ji exode rural di am. Yooyu yëpp boo ko jëlul en compte, bu nu la koy wax, ki xamul moom mën na ni ñii de dañuy politique wala ñii de dañoo bëggul nguur gi fi nekk. Waaye li ñuy wax, ñun ñii bay xam nañu ko, ñii jëfandikoo mbay xam nañu ko, ñi dëkk ci dëkk yoo xam ne dañuy gis góor goo xamante ni si léppam ci mbay mii la ko aajowoo, xam nañu li nga xamante ni si mooy jafe-jafe yi nekk. Te dara waralu ko nag, dara waralu ko lu dul yilimaani jëwriñ yi li mu waroon a def la deful. Moo tax ba mu demee wëri ji ci ñoom, mu di leen wax ay waxi politique, naan leen ci xayma gu ñu am ñoom Jaañ Fada ñu yoroon Sonacos lu jiitu ñoom. Te bi nu fi ñëwee soppiwun dara ci Sonacos. Xam nañ ni Sonacos lim mën a jënd ci gerte weesuwul 3000 tonnes, 300 000 tonnes la mën a jënd. Bu ko weesoo mënu ko, mënut a jënd lu ko ëpp. Moom bi mu demee mu ni leen dinañ jënd 400 000 tonnes, 400,000 tonnes ak 105, te dinañ ko jënd ci njëg nangam, dinaa fexe ñu génne 50 milliards. Waaye yow Sonacos, bu dee dañu wax ni yow 9 milliards nga fay, dese borob 15 milliards, yor 155 000 tonnes yoo xam ni fayagoo ko, yow naka nga mën a jëndeewaat 300 000 tonnes yoo cay dolli? Ban koppar nga koy fayee? Fan nga koy jëndee? Loola di ay laaj yu ñu war a laaj. Moo tax nag la nga xamante ni moom la ñu waroon a def ca njàlbéen, moom la ñu mujjee, moom la ñu mujjee. Te li ñu mujjee nag arrangé wul lu dul opérateur économique bi nga xamante ni yor na koom-koomam ci poosam, yore angaaram, waaye baykat bi ci suuf moom defuñu lu ko dimbali. Moo tax le monde paysan fi mu toll nii ñoom ñu mer ba toll ci fii, ndax ay wax feesalutub sàq. Ay wax déedéet, ay wax feesalutub sàq. Lii may wax kàdduy baykat la, ndax am sàq baykat a koy am ci këram. Ay wax daa feesalutum sàq. Moo tax ñoom le monde paysan ñu xippi seeni bët di xool te yor seeni carte électeur taxaw di xaar, ndax doo fa ñëw ni leen Diomaye Faye moom moo tax lii doxul. Yow premier ministre yaa amoon responsabilité woo ministre yi ci sa yilif, ci sa kilifteef, ñu daal di waajal campagne agricole bi nga xamante ni si naka la ñuy def commercialisation d'arachide bi. Moo tax dégg naa ci wàllu ñi nga wax dans les Niayes, ñu ni bloqué nañ importation pomme de terre bi ak soble si ngir permettre ñu mën a écouler. Ñii bay ceeba nga ca wet ga di jooy. Importateurs yi ñu doon wax dañu woote loi boo xamante ni si dañu bind loi boo xam ni dafay tax képp koo xam ni, te ba nu ko waxee kenn gënuma cee tàccu, boole ci di ko wax ci plateau bi di ko baamuwaat, ndax dañu ni képp koo xam ni importateur nga, di nga dem jënd 1000 tonnes ci ñi nga xam ne ñoo bay ceeb bala ngaa dem di wuti ji ceeb ca biti réew di ko indi. Doxaluñu ko ba tax tey jii ñi bay ceeb bi, les agriculteurs de la riziculture, ñu ngi waaj a def ay manifestation ak di ko wax.
Ne démb ak barki démb yëpp ñu ngi ci woon.
Loolu nag c'est le rôle du premier ministre.
Exactement.
Moo faillir à sa mission bu mu ko.